Xam naa ni ku gis ñi fi nekk xam ni Ndar mu ngi fii, fii mooy Ndar. Ndar du ñi di juum de ba di jaawale seen programme ak programme keneen, ndax kat dañu am benn maire dafa amatul programme ba muy wax mu jaawale bosam tudd suñu bos, ndax suñu bos kat moo tudd programme ambitieux, réaliste et réalisable. Programme boobu nag jox nañu ci cër bu baax artisanat, te duma baamtu li ñu fi wax, dama cay yokk rek ni artisanat liy yokk koom-koom ak njëriñ ci la bokk, te mu ngi ci xol bi. Ñun nag suñu programme dana dugal ci artisanat incubateur foo xam ne dañuy yar ay entreprise yu ndaw, financer leen, jàppale leen ba ñu mun a demal seen bopp. Entreprise yu ndaw yooyu, muy entreprise yu xale, muy entreprise yu jigéen, artisanat am na ci place bu mat sëkk. Beneen bi tamit moo di financement. Wax naa ko ci budget mairie bi, danañu ci dugal financement pour jàppale jigéen ñi ak xale yi ngir ñu mun a taxawal entreprise te du am intérêt, te du am intérêt, ndax looloy intérêt am ay financement. Te tamit ñun dañu am projet yu baree bare, duma ko lim fii: projet port, projet centre d'affaires, zone économique spéciale. Projet yooyu yépp dañuy bugg artisanat. Donc artisanat am na place bu mag. Volet njàng mi ak njàngale mi, école yi, xam ngeen ni table banc yi, xam ngeen ni armoire yi, artisan yi ñoo koy def. Xam ngeen ni tenue yi xale yi di sol dugg ci classe yi, artisan yee koy def. Xam ngeen ni sax étudiants yeeg élèves yi li ñuy léttoo, artisan yi ñoo koy def. Bon, artisan yi, mairie dana leen jàppale ba ngeen gën a am place, incha Allah. Danañu tamit jàppale leen ci mbiru defaraat dëkk bi, ndax defaraat dëkk bi dafa laaj ay espace de jeu, terrain football yi, terrain basket yi, yu mel noonu yépp, matériel bi fay nekk, artisan yi ñoo koy liggéey. Banc yi ñuy toog, artisan yee koy liggéey. Donc danañu leen commande publique bi, su fekkee jox ngeen ñu mairie bi, dañu koy jox suñu entreprise yi nekk Ndar, te artisan yi ñoo ci jiitu. Te loolu du léegi laa ko tàmbali. Bu ma nekkee ministre enseignement supérieur, ñu taxawal université virtuelle du Sénégal, espace numérique ouvert yi ñu tabax, équipement bi ci nekk, artisan yi ñoo ko def. C'est le seul établissement entièrement équipé par les artisans du Sénégal.